Min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa salim. Sunu mbokk téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab. Ki nga xam ne boo jógee di wax mu toog di la déglu, amoo payam. Waaye aussi aw ma peyu boroom télévision bi muy Mbackiou Faye, ñu koy tudde jëwriñ. Waaw, moom jëwriñ la, joxe yéppam rek ci fa mu gëm ba bàyyi turam, nu koy tudde jëwriñ. Man nag amaluma ko ab, amaluma ko am kii cant gum amul app laa am ci moom, parce que moo ma jox canal de communication muy télévision. Mu ne ma li nga doon rechercher depuis 40 ans, wax ko. Waaye bu ma ko gërëmee nag, damay gërëm ñi ci ginnaawam it, ñi tax ngeen may gis, ñoom Abdou Khadre Ndiaye mi yore caméra bi, ñoom Abdou Diouf mi nekk ci console bi, directeur technique bi Mbacke Mbodj, ak ñoom Ndeye Ndiaye ak toute l'équipe. Maa ngi leen di sant, sant bu amul ab. Bu loolu passé, dañu nekk ci sujet bu xaw a doy waar, muy julli ak FM ci nit. Defagum naa ci ñetti émission, dama koy tëje bi nuy soog di wax xilaafa gi nga xam ne moom la ñu dagg ca tawu Firawna, nu toppaat ko ba dugalaat ko biir Sénégal. Kon tey laay boucler, tëj julli gi ak jaamu Yàlla gi nga xam ne moo nekk ci yaramu nit pour que mu mën a taxaw taxawaayu xalifa ci kaw suuf. Kon tey maa ngi waxtaan ak yéen ci émission, sama deuxième édition ci édition wu Àllarbay Touba TV, mu tudde ko Cosaan. Seen jaam bu ñàkk solo bi taxaw ci seen kanam di wax mooy Abibou Mbaye. Tey di alxemes 20 fan, àllarba di 24 ci weeru janvier ci 2018. Di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ma jot rek, moo xam ci téléphone, moo xam ci par ki ordinateur, adresse yépp a ngi. Tey la sunu fukkeeli émission ci cosaan. Léegi dama leen waxoon ni nit ki ci boppam, ñetti élément yi nga xam ne mooy nit ki, muy bopp bi ak dënn bi ak biir bi, moom la ñuy wax ni mooy naasuutiya bi. Waaye moom aussi ci la Yàlla def li nga xam ni moom la ëpp ci biir nit ki, muy xilaafa gi. Nga gis ma méngaleen leen ci émission yëpp, ñetti émission yi passé yëpp, naasuutiya nit ki ci ñetti éléments yi, julli gi ci ñetti éléments yi, xilaafa gi ci ñetti éléments yi. Waaye loolu yépp nag nga xam ni Yàlla daf ko rànxaloo ci benn ci nit ki, dafa am loo xam ne bu ñëwulee yëpp yi du mat. Muy lan? Muy jaamu Yàlla gi war a ànd ak moom pour yee ubbi leen. Kon tey loolu la ñuy wax, tëj chapitre julli. Dañuy dellu si waat rek ci nit ki, parce que nit lanu, nit a nu ñor, nit la Yàlla bind ni ko yaay sama kuutaay ci kaw suuf. Nit la bind jox ko xel mu mën a tàggat.
Ni ko nag da ngay dellu si waat ci man. Kon bala nuy bàyyi nit ki, nu wax éléments yi nga xam ne dañ ko war a, moom la ñu war a jouer kii, mettre en action yépp pour que nit ki mën a taxaw taxawaayu xalifatul fil ard. Nit kaa ngi jàng nan ko lu baree baree bari, bopp, dënn, biir, tànk. Di wax ni bopp mooy raxsun, sadrun di dënn, batnun di biir, arjul di tànk. Nu defoon somme bi mu jox la 1060, jox la Chine. Yonent bi naan dem leen ngeen wuti xam-xam ba Chine. Chine mooy ñeenti élément yii nekk ci nit, waaye boo ko calculer mooy xalaxal rahman, mooy mbindeefu yërmande gi nga xam ne moom la Yàlla bind, wàcce ko ci li mu bind ba pare ni ko yow nag yaay seen yaay responsable, yaa leen di wala contrôler. Kon nit kooku nga xam ne dafay taxaw ndax jëmmam ji mu toog di ñeenti élément, ñeenti élément yi bu ci nekk dafa am jaamu Yàlla boo xam ne moo koy dowal. Di leen wax ni bopp sikkar a koy dowal. Nga ni zikrun mu jox la 920, jox la fukki Muhammad. Nga ni dënn cet, cet moo koy indi, mooy taxaratun, mu jox la 220, jox la xasas. Parce que léegi bu may wax damay méngale chiffre bu nu ci taseel ak na ma ko daan waxee rekk ngeen jëli, parce que kii ci ixlaas ci la yàllay waxe xul waxal huwa allahu ahad, mu jox la si 220, jox la xasas. Nga ñëw ci biir mu jox la saw mun, saw mun jox la 106, mooy koor. Nu ne la 106 moo jàpp, waxoon nan ko it la garde ca iqra. Nga jël salaat bu jox la 96, jox la waslun, jàpp tànk yi. Nga def somme bi 920 plus 220 plus 106 plus 96, mu jox la 1347, jox la alimul kabir, le microcosme. Parce que lii may wax yëpp dama bëgg a leeral ci discussion yi bari ci yonent bi dem na ci ak yaramam, yonent bi kii dem na ci jëmmam, yonent bi kii. Or alxuraan yëpp mu ngi wax waxi li tuuti ba bët manu ko dégg, manu ko gis, te xel manu ko xalaat. Nu tudde ko alimul kabir, alimul saxiir, 1345. Kii la ñuy wax boo demee ci Iramazat, boo demee ci Walfadjri, Iramazat mooy ñeenti éléments yi nga xam ne moom la Yàlla def pour nga jaamu Yàlla. Boo ko matalee yaa ngi taxaw ci zaati Iram. Bu may wax Iram day am na ñoo xam ne war nañ ko xalaat, parce que mooy base théorie franc-maçonnerie. Waaye théorie boo xam ne nanga fa nga ko jële, doo ko tudd, doo ko laal, da ngay gis ni kon doole ja nga xam ne moom nga war a am doo ko mën a am. Parce que ñaari doole fi am: doole bi nga xam ne Yàlla daf la ko jox nga nekk xalifatul ard, ak doole pexe bi nga xam ne yaa koy def. Te doole pexe rek a fi nekk fii nu toll, waaye doole bi nga xam ne Yàlla daf koy jox te ku mu ko jox mu randal lu fi nekk, boobu a nekkagu fi, te bu ñëwee randal loolu. Kon dama ni la Chine gii Yàlla de yonent bi wax ni da ngeen di jaamu ji, da ngeen di wuti xam-xam ba Chine. Chine googu boo ko jëlee ci jaamu Yàlla, boobu dajalee jaamu Yàlla yi war moom mooy Iramazat, waaye mooy le microcosme.
Mooy zarra ci alxuraan bi yàllay wax zarra. Moo tax ba plan bi nga xam ne moom la ñu defoon ci xaatimu nu mu tuddati arabisant yi yàqu naan xutbul xazali, te mu di jiitu xutbul xazali bu yàgg, daf ko indiwaat rek di ko expliquer ci ni mu ko dégge woon. Dama ne boo ko jëlee mooy jàpp 936 jox la zarratin al zarra. Donc kon da ngay gis ni boo bëggee nga dem Chine, il faut nga liggéey liggéeyu zarra. Kon Chine mooy l'atome, nekkul Chine gii nuy wax, mais mooy l'atome. Tant que yow demoo ba mën a agir ci atome bi rek, en ce moment là doo nu mu tuddati jaamoo yàlla correctement. Te agir ci atome bi mooy nga mën a def discrétion aussi bien dans la matière, dans le temps que dans l'espace. Kon que loolu mooy ñeenti jaamu yàlla yi fi nekk. Nanu xool nag ci ni nu ko étudier ñetti yi nga xam ne moom la yàlla tàggate nit, nan lay dowe. Dama la léegi dama wax ni bopp bii boo ci sikkaree li muy agir day jox 501 plus 920, mu jox la 1421, jox la wala xawla wala xuwata illa billahi ali azim. Dan la ne loolu mooy amul doole ak kartan lu dul ci yàlla. Moo jàpp it ahtazat wa rabat, mooy lan? Dafay gonfler di yokk volume. Pourtant booy werd taxul sa bopp bi gonfler de, waaye la ca biir, la nga xam ne moo nekk ca biir, loolooy augmenter de volume. Moo tax bu fekkee da nga yem ci werd wi, jël lii rek di ko werd te boole woo li ci des, nu naan la dafa fanaaw, da ngay dem dootoo fi ne, say wax dootul nekk wax ju taxaw. Boo agiré wala nga wax quelque part nu ne cim, te booba yaa ngi jaamu yàlla, da nga ko tegulu ci yoon. Nga ñëw ci dënn bi, nu ne la dënn mooy 264, taxaara mooy cet gi nga xam ne moom ngay war a setal, jox 220, nga def somme bi muy 484. 484 boo xoolee bu baax, bu fekkee ni da nga dem da nga bëgg a xam fan la nekk ci alxuraan, nun la ci Alimraan moo ko commencé, alif lam mim, allahu la ilaha illa huwa alxayu alxayyum, mu jox la 484. Mais luy 484 la moo jàpp firjaar, mooy un compas. Kon xam nga maa ngi leen di wax diine islam, te yi may wax yépp mu ngi méngoog franc-maçonnerie, parce que dañu ko copier rek. Waaye li ngay copier parce que da nga ñaa xamoon dañu wax bàyyi wala nu ba def ay signe bàyyi, nga jël signe yi copier, taxul nga man ko wala nga nekk ko. Kon compas bi nga xam ne moom la moom ñoom moom looy nekk seen signe, parce que dañu toll ci foo xam ne ñépp a ngi wax secte boobu. Am na ñoo xam ne dañ defe ni sax du ñuy nit wala ëpp na nit. Déedéet, pexe nit rek la ñu am ak organisation. Olof Njaay daf ni fen wu organisé mooy ëpp quelquefois doole dëgg goo xam ne dafa tumuranke. Nu ne la 484 lu nu jàpp, nu ne wal almalaku almalaykatu war ruuxu fiiha, malaaka yi ak ruux gi bu jóge ci moom, kooku mooy jàpp loolu, mooy symbole compas bi. Nga ñëw ci biir bi, mu jox la 61 plus 106, mu jox la 107, 160, 167, jox la maa oona. Maa oon Mooy suraat 107, mooy l'utilité courante, li nga xam ne moo am ci àddina nu koy dunde, wala mu ne habitude moo jàpp ilaa fihim, seen habitude lekk, naan, nelaw, kii yooyu nga xam ne mënoo ko bàyyi. Kon fii la ñuy yem, waaye nanu wax léegi tànk yi. Gis nga tànk yi mu jàpp 234, boo ci yokkee 96 mu jox la 330, jox la Alrahman. Kon da ngay gis ni buñ la nee Alrahman xalaxal insaan, Arrahman alamal quran, xalaxal insaan, allamahul bayaan. Nu ni la loolu yépp jullee la koy jox, parce que yow xottu nit nga. Boo bëggee nekk nit mat, bu julli gi matee nga nekk ko. Bu julli gi matee nga xam, bu julli gi matee nga man ko wax, wax boo xam ne kenn du nu déet. Kooku mooy tànk yi. Moo tax nu ni la kii dafa mat, parce que ci Yàlla daf ni ci Rahmaan la binde. Kon dañuy teg Rahmaan bi fii, continuer ñun suñu études yi ñu doon def ci ñett yi nga xam ni moom la ñuy méngaleeg naasuutiya bi, méngale koog julli gi, méngale koog nu mu tuddati, xilaafa gi. Ndaxte Rahmaan bii mooy jàpp xaqiqatul kawn. Mag ñaa ngi koy woy, xaqiqatul kawn ay na zaate talxatu xaa, la vérité globale de l'univers, dëgg gi nga xam ni moo am ci univers, ci li Yàlla bind yépp, dëgg googu la Yàlla def ci Rahmaan. Moo tax ba mu koy wàccee ci Alxuraan, def ko indi ci saar woo xam ne nu ngi ko classé 55. Nu ne la luy 55? Nu la mooy jàpp ca suuf ndox mi ak ngelaw li. Nu ne la luy 55? Nga ne boo ko bastoo moo lay jox 1947, jox la alxur ak i astaghfirullah, moo lay jàppal it le temps asr. Kon bu nu bàyyee lii nga xam ne mooy xaqiqatul kawni, la vérité globale bi nga xam ne moom lay Yàlla wàcce, mooy forme bi mu dugal ci biir lii, dañuy jël li nu dugal rek nu étudier ko. Kon da ngay gis ni bu nu jëlee kii di 1427 plus 484 plus 167, mu jox la 2072. 2072 moo lay jox fa minhum mu'tadin wa kasiran minhum fasiqin. Mu ne am na ñoo xam ni ñoom dinañu tette, dinañ tette seen bopp, am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy réer, te ñuy réer ëpp. Kooku mooy lii. Waaye comme dama leen a waxoon ni boo jëlee forme bi, kii ñett yii mooy lay jàppal 821, jàppal la donc mulk bi. Dañuy xool li nu sotti ci mulk bi. Kon fii lañ koy xoolee. Mulk bi dañ fi soppi xel muy 200, ruu 214 ak jëmm 343. Kon na ño kon jaamu Yàlla bi nan lay def ak ñii? Nu ne la boo jëlee 200 plus 920 mu jox la 1120, 1120. 1120 waxoon nañ ko mooy sab an samawaati, juróom-ñaari asamaan yi. Kon nga gis ni la ca bopp ba doy na waar de. Zikkar ni muy def, dan la ni kii bu jëlee kii, da ngay gis ni mooy lay moo daf lay gonfler, day gonfler xalaat bi, di ko yokk.
Waaye bu fekkee ni la ca biir xel ma dafay nekk, daf lay yóbbu ngay taxaw taxawaay juróom-ñaari asamaan. Moo tax nu ne la moo jàpp aussi dawratul zarra da mooy la rotation atomique. Kon da ngay gis ni transmutation yi nga xam ni mooy am ci biir nit ki buy werd, muy soppeeku te dara du changer ci biti. Zikkar daf koy def, waaye zikkar dafa dangereux pour ki ka xamul. Boo ci engagé te amoo ci lu wóor wala tettewul la ci, boo moytuwul da ngay jël say dàll mu teg ci sa kaw, nga teg ko ci sa kaw bopp fa mbaxane waroon a nekk. Nga ñëw ci ruu gi, mu jox la 214 plus 220, mu jox la rabbul alamin. Fii ngay taxawee rabbul alamin, fii ngay taxawee comme nu mu tuddati rabbil alamin. Gis nga compas bi nuy wax mooy rabbil alamin, yépp ngay bokkee bandoo. Moo tax nu def ko symbole compas. Moo lay jàpp aussi falaxel axsa. Xam nga deuxième saar bi ci suuf mooy xulaa onze bi rabbi falax. Falax mooy la pente, li nuy ubbi, lu jël benn kii di xar ko muy nekk ñaar, mais xar-xar ba limite ba nga xam ne boo ko bu continuer day xotteeku. Kooku mooy jàpp kon li nekk ci dënn bi. Nga ñëw ci li ci biir bi. Biir bi di 343 plus 106, mu jox la 449, jox la albuyóot, mooy kër yi. Kër yëpp yu nu def yëpp nu ngi koy dajalewaat ci biir bi. Bu ngeen xoolee émission yi ma def ci ginnaaw, du la mën a jaaxal, parce que fii la xudus bi ne, xuds bi fii la ne. Nga gis la ma ne la moo lan la jàpp alam naj ali lahu ay nay ni, ndax assigné la woon la ñaari bët ngay gis. Kon lii ñett yii booleen boolee mu jox la 1983. Nu ne luy 1983 mooy xalaxa samawaati wa aya wa xalaxa samawaati wa ayatul li yabluwakum ay xalaxal mawt. Maanaam xalaxal ay sama bopp day nekk ci bu ma kii bu dara nekkee sama bopp sax, bu may koy liir, bu may liir loolooy génn. Boo demee ci sóoratu Mulk, nu wax tabaaraka lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, xalaxal mawta wal ayaat li yabluwakum ayyukum ahsana amalan. Moom la 1983 di jàpp, mooy ñett yii, c'est-à-dire boo jëlee naasuut yi ba nga boole kook jaamu Yàlla bi, mu indil la loolu. Mooy moo bind dee avant mu bind dund. Loolu yépp pour mën a seet ci su yéen ñi nga xam ne moom la bind, kan moo ciy jëf-jëf ji gën a rafet. Loolu mooy bii, li ci des mooy bii. Kon da ngay gis ni tànk yi foofu du fa jouer, parce que fii arjul bi amul nu mu tuddati, fii la ki affaire yi yem. Kon fii 93, 96 bi nga xam ne jaamu Yàlla bi rek moo fi nekk, mu jàpp dunya, àddina, waaye moo jàpp waslun aussi, mooy accouplement, li nga xam ne mooy accouplé li jaamu Yàlla yi pour yi ngay def, jàpp bopp bi ak dënn bi ak biir bi ba yépp nekk benn. Ma ne la tànk yi moo koy def 96 bii. Kon bu fekkee ni dañu jël 2072 bii nu yokk ci 96, daf nuy jox 2099.
Nun la loolu lu mu jàpp, nu ko naas. Boo nee naas, nuun la ak alif ak siin, mu jox la 351, nga bàyyi fa mbind ma, indi chiffre yi. 351, da nga naan 300 salaasa miya wa ahad wa xamsuuna, mu jox la 2099. Kon da ngay gis ni insaan ba nga xam ne moo nekkoon ci première génération ya, nu dagg ko ci yont Yàlla Ibrahima, bi yonent bi dikkee indi julli rek ngay mën a nekk taxaw taxawaayu naas. Mais ci diggante bi yëpp préparation lañ doon def rek. Kon naas ma ngi commencé ci yont Yàlla Muhammad di nit kii di jullit bi. Kon ni nu ko defee woon bële rek, noonu jël bopp bi ak dënn bi ak tànk bi ak li nu def ci du biir ruu gi ak kii xel mi ak ruu gi ak jëmm ji ak si jaamu Yàlla gi, sikkar bi ak cet gi, mooy jàng si livre bi pour mën a xam nan lan koy defee. Kii mooy fii taxawaayu jàng livre bi, parce que dan la ne xasas. Xasas mooy récit. Récit bi, livre bi leen la jox di la wax li xewoon yëpp. Yàlla ni ko nag dinaa la dama li ma la ciy wax nag, am na lu ma la waxul ci ñi la jiitu, am na ñu ma la raconté, am na ñu ma la raconté wul. Kon yow boo bëggee yem foo xam ne doo ci gaañu, da ngay jël livre bi rek di ko jàng, fan la yem loo nga yem fa. Donc kon bu fekkee ni nga jël biir bi it nga boole leen. Kon boo jëlee bopp bi muy 501 plus 200 plus 920, mu jox la 1621. Nu ni la mooy lan? Nu la mooy mashhar haram, mooy la station sacrée bi nga xam ne boo fa eggee Yàlla nangu si yëpp. Nga jël dënn bi, 264 plus 214 plus 220, mu jox la 680, jox la masalu awalina. Mu mel ni donc l'exemple des premiers ñu jëkk ña ca insaan, seen exemple ci ngay taxaw. Nga ñëw fii 61 plus 341 plus 306, mu jox la 512, jox la baxsun, mooy la mémoire, xel nga mën a retenir. Moo tax nu ni la mag ña ba nu ko daggee fii, nit ñi dañu ko daan teg nga di ko raconter, nga koy déglu, ngay raconter, ngay déglu, ngay raconter, nuy déglu, di ko mën a répété waat. Te ñooñu dafa ci amoon branche boo xam ne branche spéciale, nu tudde leen les géwël, nga xam ne mën nañ la remonter des siècles et des siècles li fi nekkoon. Ma leen di wax ni ki ci mujj, kin ci mujj raconté mu def mu remonté ba 1200 et quelques ca Soundiata Keita, ba mu koy raconté def naan: "Je suis la mémoire du peuple et celle de l'histoire." Waaye kooku dañ ko daan wax rek mu dégg. Waaye boo bëggee nekk la mémoire du peuple et celle de l'histoire, nga remonter depuis l'histoire de pharaonique, indiwaat ko ba puis te Yàlla ne partewuma ci dara, nga mën a génne bu ci nekk benn par benn, da nga koy awee ci diine. Boo ko awee ci diine, nga gis ni la mémoire fii ci biir bi, fi xuts bi nekk, fa la mémoire bay nekk, mooy nekk it àqiqatul nuur, la lumière authentique fa la nekk. Nga jël kon ñett yi du nga waxoon, bu ci nekk ne 1621, 698, 510, nga xam ni fii la xilaafa gi nekk, nga boole leen mu jox la 28 29, mu jox la mu takki ne ala rafrafin xudrun wa ab xaarin isaanun. Kooku ca Rahmaan la nekk, mooy mujjeelu aaya bi avant fa bi kii bi yeddi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Déedéet, maanaam kooku Yaasin la, tabaaraka zul jalaali wal ikram.
Kon lii boo leen boolee ñett yii, seetal sa jëmm ji, yàqoo ko. Li ci Yàlla ëpp mooy naasuutiya bi nga ponk ko, wëlbatiku diine li mu indi nga topp ca. Dan la ne fii da ngay ña nga xam ne dan la ne noo nekk ca ajana, toog sóonu ci ay dara di waxtaan, ca ngay bokk. Waaw, mais kon nanu seet léegi, nanu bàyyi carcasse bii nga xam ne mooy yax yi nga xam ne moo ko formé, contenant bi, parce que contenant bi bu dënn bi, parce que kii moo nu intéressé, parce que kii mooy exemple ñu jiitu woon te nu war a delloo si la nu yore woon. Kon boo jëlee contenant bi day nekk 264, nekk dënn bi, waaye kii it mooy fi nu teg xuts bi, nga plus 61 mu jox la 325. Kon dañuy bàyyi bopp bi, indi dënn bi ak biir bi, parce que bopp bi boo xasee ba toog, kii mooy nekk en fonction, parce que moo nekk en contact ak suuf si. Alors nga jël mu nekk la 325. Nun la luy 325, nun la. Kon en ce moment là yaa ngi taxaw ca tawaa, parce que boo nee tawaa mu jox la 25, nga ni 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 ba 25, mu jox la 325. Kon yaa ngay tokk ca tawaa. Kon dem ba tawaa moo tax ñu taxawal taxawaayu mbind. Taxawaayu mbind du léegi, ca temps booba la, ca insaan ya, ca ñu jëkk ña, avant Musa, yont Yàlla Musaa di xeex ak Firawna, ci la ñu taxawal lii nga xam ne moom la ñuy bindee, muy lettres yi, al uruf. Waaye lu contenu bi nekk ci ñaar yii, benn bi di 214, benn bi 345, benn bi 220, benn bi 106, boo leen defee somme bi mu jox la 883, jox la sirul alquran. Kon secret alquran yépp mu ngi ci contenant bi, mooy ñaar yi. Kon bu nu boolee la donc jël sirru alquran bi dugal ko maintenant ci uruf yi, mu jox la 325 plus 825, mu jox la 1800, 1208, jox la shajaratun, garab. Olof dafa doy waar, dafa jël garab tudde ko garab. Maa ngi ciy ñëw. Waaye kon bu fekkee ne shajaratun bii mooy garab bii sax te mënula dox, nit ki dafay dox, waaye Yàlla dafa bind ñoo xam ne it mënuñu dox, mais mu samp leen ci kaw suuf ba pare nuy dund. Nu ne la yow lii boo ko rempliree li ma wax, nga taxaw taxawaayu garab. Nu ne mooy lan? Nu ne la mooy masalul baxsul awalina, l'exemple de la mémoire des premiers. Fa ngay taxaw, la du xamoon yépp da nga say taxawaat. Wala bu la neexee nga ne boog masalul xaqiqatul nuurul awalina, mooy l'exemple dëggu leeru ñu jëkk ña. Kon luy garab? Kon nanu seet nu garab mel, nu comparé ko ñun, comparé ko xilaafa. Lii mooy garab. Nu ne la kii mooy tronc bi, kii mooy reen yi nga xam ne moo nekk ci biir suuf, kii mooy xob yi nekk ci kaw. Boo xoolee bu baax Nit ki nga xam ni li nu dugal ci biir nit ki it noonu la mel. Kii di bopp bi, kii di dënn bi, kii di biir bi. Waaye garab nan lay dunde te doxul? Parce que du dox, dañ ko samp ci suuf. Te bu may wax garab nag, ba ci ñax bu ndaw bi, même exemple ba rek, dafay am ay reen, racine, am tige bii. Bu dee garab nu tudde ko tronc, waaye bu dee ñax nu tudde ko tige ak feuillage, mooy xob yi. Li ma waxagum ci ñetti émission yépp dañu koy fermer garab gi. Mooy exemple bi nu Yàlla jox. Boo gëmee Yàlla rek mi samp garab muy dundal boppam, li mu soxla yépp mu koy liggéeyal boppam. Yow nu wàcce la ci kaw suuf ni la yaay sama kuutaay, jox la li nu war a liggéey yépp, ni la li nu def ci kaw àddina yépp pour yow la. Tetteel la it, jox la yoon ni la nii nga koy defee. Amul looy def lu dul bàyyi di wut alal rek, alal, alal. Te ñi fi amoon alal ba leen di tudd, kenn dootu leen tudd, bokkatul sax ci waxtaanu jamono. Kon ku ci am alal fonk ko lool ba fàtte Yàlla gi it, ni nu fàttee ñooñu lan lay fàttee. Nu ne nan la garab di dunde? Nu ne ñaari mouvement la am: mouvement yu jóge ca xob ya di wàcc ci reen yi, ak mouvement yuy jóge ci reen bi di dem ca xob ya. Kon mouvement aller retour a fi ne. Julli gi rek laa leen di wax de. Kon garab gi bu sa day wëlbati ko, reen yii nu ngi ko samp ci biir suuf, muy absorbé. Moom mouvement bi nga xam ne moom lay def, moom la ñuy wax l'absorption. Day wëlbatiku di manq ci ndox mi ak ci sels minéraux yi nga xam ne moo nekk ci biir suuf, yëkkati ko mu dem. Ma fàtte leen wax ni leen nit ci boppam ñu jox ko forme Muhammad, tudde ko Muhammad, dañu jëmmal xaqiiqatul kawn. Lu tax? Parce que dan la ne Yàlla ba muy bind 92 élément la boole pour que àddina bi taxaw. Ci 90 élément yi ak ñaar, nu xool nan la garab gi di jële li mu soxla. Parce que ndox nu ngi koy wax H2O, dañu boole ñaari yëpp élément, benn bi di hydrogène, benn bi di oxygène. Boo jëlee hydrogène, ñaari atome hydrogène ngay jël ak benn atome oxygène, mu nekk ndox. Mu jël ndox mi ak jabb-jabb ya ca biir ndox ma, ya ca biir suuf, mu dem. Loolu nga xam ne mooy sels minéraux, boo ko mënula dégg, dan la ne dañuy jël fii benn benn benn, nga jëmbat fii kaani ci biir tool bi, jëmbat fi bisaab, jëmbat fi karasol, jëmbat fi mango. Suuf si benn la, ndox mi ni bi ci min ciy sotti benn la. Kaani gi di jur lu wexxat, karasol bi di jur lu neex, te pënuy tubbe benn la. Kon liggéey ba ca biir moo dul benn, te liggéey ba ca biir nu lay wax va et vient bii moo nekk, moom la ñuy wax ci lii ma doon wax fii ci biir naa suutiye bi nga xam ne moo fi nekk, benn la ci nit ñépp. Waaye lan cay def mooy sikkar ba ak jàng livre bi Ak koor gi, ñett yooyu façon bi ñu koy defee mooy tàqale nit ñi. Nu tàqale ko nit ñi ci wëlbati ko, kenn ki respecté, bu ñëwee ñépp jóg, nu nuyu ko, sukkal ko. Ki ci des bu waxee nu toppal fële, te benn nit bi rek la. Comme ni ci te ta ta ci ni ci ñi ci tool bi, kaani géeg, bisaab beeg, ga ki mango gi. Kon bu fekkee ni dafa jël ndox mi mu ànd ak li nga xam ne moom lay moom lañ koy mélanger, mu yéeg ñëw ci xob yi. Kon da ngay gis ni fii bu fekkee ne absorption nekk na fi, fii circulation fi nekk. Waaye circulation bi, gis nga, bu ñëwee ci xob yi dafay fekk carbone. Lu tax? Parce que dañ la ni ñun ci jant bee nuy dundal. Jant bi li mu samp nag, bu koy dowal, carbone bi moo ci ëpp. Bu carbone bi bu ñëwee, ndox mi bu ñëwee fii, carbone bi dafay jël hydrogène bi sànni li ci des, day di oxygène bi sànni li ci des. Bu ko jëlee day nekk CO2, CO2, parce que carbone bii, benn molécule carbone dafay jël ñaari molécule oxygène pour que mu mën a nekk CO2. Moom lay absorber. À partir de ce moment, li ci des bu ko sànnee, yow moom ngay noyyee. Nga gis ni kon kii mooy respiration bi. Mais transpiration bii ma ci bind mooy ndox mi bu ñëwee mu jël li mu ci jël ci biir, li ci des day def sous forme de vapeur. Nga gis ni bu ci soleil bi dardee mu def photosynthèse. Transformer li ci biir moom itam, comme puis ni Yàlla defee ci biir suuf yàlla transformation bi, les substances organiques. Puis nga gis ni kon garab gi ma ngi ci biir suuf, waaye li nga xam ne Yàlla ci boppam daf ko dëj, mënula bouger, daf ko jox lépp lu mu soxla, mu indépendant. Kon lii nga xam ne par exemple mooy garab gi, boo gisee Iblis doon wax naan Aadama sajaratu xuldi la lay tere nga xam, mooy l'arbre de l'éternité. Garab mën na yàgg de, waaye nit it mën na yàgg ci kaw suuf bu fekkee ne def na directive yi ko Yàlla jox. Danoo dem ba jaamu Yàlla gi xaw a foo yooyu rek. Kon mouvement bii nga xam ne garab gi daf koy def, dañ koy méngaleeg miim bi nga xam ne moom la Yàlla jël def ko à la 13e station ci alphabet bi, parce que ca 13 la Yàllay feeñe, mooy ahad, mooy la manifestation. Waaye ci biir manifestation boobu miima fa ne, mooy 13e lettre bi. Nga ne miim, nu binde ko miim yaay miim, mu jox la 90. Waaye ñun dañu koy projeté. Boo nee miim 4 la, nga ne miim 4 yaay di 1, muy 414. Nu ne la 414 mooy lan? Nu ne la boo nee 414 ci arab, mu jox la 1874, joxaat la xilaafa. Boo jëlee xilaafa 747 nga bastu ko, jël kii bi, mu jox la 1874. Wax naa ko ci émission bi lay passé. Kon da ngay gis ni yépp a ngi ci miim bi.
Waaye miim bii boo ko projeté mu jox la 414. Nit ñi dandul xalaat rek ci alxuraan, parce que Yàlla def ni afala yadabbaruuna xuraan, da ngeen di ndax du ngeen settantal alxuraan. Mais boo doon settantal alxuraan nga gis ni 414 bi moo jàpp uut. Uut nu ni la mooy baleen, nu utiliser ko ci yonent bu nuy wax Ayoba, ki jën wi wanoon. Jën wi ko won noon mu ngi tudd, nu ngi ko tuddee ut ci alxuraan, mu jox la 414. Waaye yont Yàlla Moussa, jën wanu toggoon ba koy lekk, nu dem nu ne duggaat na ci biir géej gi, jën wu nekk ci saak, nu tudde ko uut moom itam. Kon buñ lay wax uut fii, kon war nga xalaat leneen boo ko seetantalee. Pourquoi yonent bu nekk bu ñu ñëwee uut la ñuy utiliser ci moom? Yonent bi moom bi mu ñëwee, Yàlla daf ni ko rek del wax rabbi zidni ilman, mu jàppaat 414. Waaye boo demee ci sóoratu Naxli, Yàllaa ngi di wax ni kamasali naxli kamasali awxaya ila naxli, man maa inspiré yamba. Yamba mën na dem ba 100 kilomètres di wuti nectar bi nga xam ne moom lay defe lem. Mais bu demee bay ñëw, yamba wu mu bokkal, bu mu bokkal ruche, bu taseek moom, fecc bi muy fecc pour won ko ni ko, wax ko ni ko ma nga telle distance, ma nga à tel endroit, ci telle direction. Yamb woowu, danse bi nuy wax la danse de l'abeille, nii la koy defee moom itam, mu jàppaat miim bii. Kii mooy lunette yu Yàlla, lunette bi Yàllay xoole di gise mooy miim bii. Moo tax nu def miim ci kaw suuf, def miim ca kaw bopp. Bu dee nit ki muy bopp bi ak biir bi, waaye bopp bi ak biir bi bokkunu, parce que miim bii dañ ko wëraleek yax, miim bii dañ ko wëraleek yàpp. Kon da ngay gis ni nit ki ci boppam bu fekkee ni nangu na, waaye di indi it xel ci dundam, parce que garab ni ko Yàlla sacralisé, nga xam ni bu bëccëgee moo lay jox oxygène bi ngay dunde, bu guddee soleil dootul am. En ce moment là dafay absorber oxygène bi. Booy fanaan ci kaw garab, mën na am sax nga mu empoisonné la, nga dee. Mais kon garab gi nga xam ne Yàlla daf ko sacraliser ko, jox la ko muy nekk exemple, dan la ni bërki démb rek fa nga xam ni garab yi baree na fa ca Sénégal, am na ñu fa rey 13 nit ndax dañ doon daggi garab. Yemuma foofu, boo ñëwee ci sa Ndakaaru, camion yi këriñ gi, te këriñ garab gu nu dagg lakk ko la. Bu jëkk boo daan gis par benn, léegi par 10 kay gis. Moo lay won ni ñi koy dagg, te boo toogee bu nuy def seen doléance naan nanu président yokkal sunu quota bi nga xam ne moom la ñuy dagge garab, kooku xàmmeewul moo kiy jaay drogue yam. Parce que li waalo waalo bi wax naan kenn du yàpp sa suux wala kenn du lekk sa suux, mooy nga dagg sa yaram di ko lekk, mooy fa nga dëkk nga dagg garab yépp, yaa fay jóge, parce que oxygène dootu fa am, da nga fay jóge. Waaye kilifa gi naan yokkal nu suñu dagg garab nga koy yokk, kookoo la gën a dee, parce que xàmmeewul sax, xàmmeewul lu mu war a tere ak lu mu warul a tere. Te fii nu toll foofu la ñu yem ci biir Sénégal.
Njiit yi ci seen bopp ñoo xamul lu nu war a tere, lu nu warul a tere, lu nu war a encourager, lu nu war a encourager, boole ci ragal sax. Kon wax nan ma ni 5 minutes ci des. Ma ni la fii laay boucler julli gi, wëlbatiku nag prochaine émission nu xool ba nan la nu dagge xilaafa gi, kan lañ ko sëf, ñan ñoo dow ak moom, kañ la egsi dellu si Afrique, nan lañ ko indee Sénégal, ñan ñoo ko indi, nan lañ ko sampe. Kooku mooy nekk sama prochaine émission. Kon ngeen déglu ma, parce que Yàlla du cuune, nit tey mën a nekk cuune. Te góor gi Ibou Sakho daf daan wax ni kiy jeex fuy jeex ci luy jeex nun la def ci lu dul jeex mukk. Boo nekkee cuune rek nga perte. Te fii nu nekk perte la nu gën a jigéen gañe. Waaye bis bu nu demee ba xam xilaafa gi nuy xëccoo, ku nekk naan moom la, famille bu nekk, kër goo dugg na naan la mooy xilaaf, mooy xalifa quel telle personne, telle personne. Waxuma la da, waxuma la ci tarixa bi, ci nit ñi sax. Man mii dañ naan maay xalifa Alaaji Mbay. Kon kër goo nekk ku fa mag rek nu ne mooy xalifa ba. Xalifa ëpp na loolu. Kon lan mooy xalifa? Lan lan ko dagge? Yan précaution la ñu jël? Fan lan ko awalee? Ñan ñoo ko gëndi? Ñan ñoo ko samp? Kooku mooy nekk sunu émission, wëlbati ko wax ci tarixa yi, ku ci nekk part bi nga ci am ak nan nga ko war a yëkkatee, lan nga ci yëkkati. À partir de ce moment là ku nekk dina xam sa borom, sa bopp. Kon foofu laa yem ak yéen, di leen laaj jox dox daje, di leen allahumma salli ala sayyiduna Muhammadin wa sallim.